الحمد لله رب الواحد الأحد، سبحانه الفرد ذو نعماء يا الله.
الحمد لله الواحد
هو رب الأحد، سبحانه الفرد ذو نعماء يا الله.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tabarakallahu, ku dégg kàddu yooyu, bàkk Yàlla boobu, tagg Sayyidina Muhammad boobu, xam ni góor Yàlla bu mag moo ko def. Kan la? Muy Cheikh Ahmed Omar Abdourahmane Gueye, tabarakallahu, bi nga xamante ni moom la ñuy wooteel bés bu mag boobu, nga xamante ni bés bi depuis 1984 ba tey ñi ngi koy taxawal. Tabarakallahu, ñu di ko def ci ndigalu xalifaam bu tedd bi, muy Cheikh Mouhamadul Amin Gueye, tabarakallahu, ak mbooleem magam ak i rakkam yépp. Tabarakallahu, ànd koog daayira yi ne ci dëkk bi, ñuy taxawal bés bu mag boobu, muy gàmmu gi nga xamante ni moom la jagleel Sayyiduna Muhammad. Fan lay amee? Thiès Sampaate, incha allahu rabbi. Tabarakallahu, kañ lay am? Le 6 mai, incha allahu rabbi. Ñu ngi ciy xaar ñëpp, di ci woo mboolem Sénégal. Fu waay nekk rek tey dégg kàddu gi, ñu ngi lay woo ci sunu bés bu mag boobu nga xamante ni, tabarakallahu, bésu yonent bi la, waaye bésu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane la, waaye bésu xadara maam Cheikh Seydi El Hadji Malick la. Ndax tabarakallahu, sëñ Babacar Abdoul Aziz mi ñu xam moo koy présider, incha allahu rabbi, ànd koo kan? Mawlaay Abdoul Aziz Mbaye mi nga xamante ni mooy borom min nuuri yi. Tabarakallahu, ñu ngi woo ñëpp.
Ajibu daaiya Allah iza daakum lima yuxyikum. Woote, wuyu leen woote Yàlla bi su fekkee ne dañ leen a woo jëmale leen ci lu leen di jëriñ. Ñun lan la ñu woote? Guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu ku ko woote rek, woote nga lu rëy. May woon ak bépp jigéen joo xam ni yaa ngi ci àdduna, foo mën a nekk di ñu gis, ñu ngi lay woo ci sunu guddi gii, guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yéen jigéen ñi nag, ñu leen di wax ne mësuñoo des gannaaw te duñ des gannaaw ba mukk. Ci sañsa yi, jigéen ñi ci waañ wi, jigéen ñi ci poche yi, jigéen ñi ci lépp, macha Allah. Kon wuyu si leen ñu, ñu ngi leen di woo fii ci Sampaate. Képp koo xam ne rek yaa ngi naan ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, woo nañ la ci sunu guddi gii.
Ñi nga xam ne nag ñoom lañ ko dijee, muy suñuy maam yi nga xam ni ñoom ñoo meññ suñuy wayjur yu jigéen, ngir sante leen ko, gërëmee leen ko. Suñu maam Alxaaji Alburi Jaañ radiyallahu taala anhu, ak suñu maam Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Jéey mi ngeen xam radiyallahu taala anhu, ak suñu maam Alxaaji Mamadou Ndaw radiyallahu taala anhu, ak suñu maam Alxaaji Aboubacar Seen Siddiq Seen, tabaarakallah, ñoom lañ ko dijee. Ñi nga xam ne nag ñoom lañ ko parrainé mooy tabaarakallahu suñu maire Alxaaji Babacar Diop mi ngeen xam, nga xam ne mooy maire ville de Thiès, ak suñu xarit, suñu lépp, muy Alxaaji Fàllu Njaay, ak suñu xarit, suñu lépp, muy Alxasan Maar mi ngeen xam, ak suñu xarit, suñu lépp, muy Babacar Sow, ak suñu jigéen bopp muy Awa Diop, ngeen gën koo xam ci Eva Tra, ak suñu jigéen, suñu xarit, muy Soxna Salimata Diallo. Ñii nga xam ne ñoom lañ ko yàgg di tudde, ren it ñoom lañ ko jagleel. Programme bi samedi la, incha Allah. Ci ngoon gi danañ def ay plateau en direct Asfiya yi ak ci yeneen télévision yi, ngir jàllale, jàngale li nga xam ni moom la fi góor gi Cheikh Omar Abdourahmane Gueye bàyyi. Bu ko defee, ñu ngi leen ci woo yéen ñépp. Woote bi nag, ki nga xam ni njabootu góor gi la, muy Cheikh Mouhamadul Bachir, nga xam ni moom njabootu góor gi la, moom ñiy woote, moom ci ñooñu la bokk.
Tey jii nag suñu toogaay bii du dara lu dul rek di leen woo ca leen leen daan woo, te mooy fas yéene dundalaat guddi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni bi amuñu lu dul moom. Tabaarakallahu, di ci di ko def ànd koog suñuy kilifa, tabaarakallahu, ko ci bopp ba di suñu baay Alxaaji Alxasan Si, di ko ñaanal Yàlla gudd fan, di ko ñaanal Yàlla gën a fekk fanam, yokk wéram. Waaye bàyyiwuñu suñu baay Jibi Sàll, ñoom baay Omar Li ak waajur yëpp.
Waaw mbokk yi, tabaarakallahu, ku dégg kàddu yu tedd yu rafet yooyu bàyyi ko ci xalifa Cheikh Ahmed Omar Abdourahman, tabaarakallahu, muy Cheikh Mouhamadul Amin, nga xamante ni bawul kenn, bawul fenn, bawul ñenn. Ñi ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla may fekke ak tal bi jaayi seydul wara sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.
Gàcce ngalama Ahmad Umar Gueye, gindi nga jaam ñi bañ xam Rasuul. Gàcce ngalama waay waay Ahmad Umar Gueye, gindi nga jaam ñi bañ xam
Rasuul.